Bismil ilaahi
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu bokk internet yi nga xam ne ñoo ngi tokk Dakar Média. Tey ñu ñëw fii seet si Fallou Galas Xuma, président ACIS bu section Touba, ngir ñu waxtaane li nga xamante ni moo aju ci lakk-lakki marché bi ak commerce bi fii ci marché bi. Di nuyu bu baax Boy Naar bi nga xamante ni moo yor média bi, ñëw ànd ak ñun tey ci waxtaan wi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan suñu Borom subhaanahu lépp lu ñu ci wax rek mu doon njariñ loo xam ne njariñul réew mi la ak njariñul askan wi. ACIS mi ngi juddu 2019 la juddu. Mi ngi juddu 2019 ci ay jafe-jafe yoo xam te ni douane bëggoon na koo teg suñu kaw ngir bëggoon a yokk prix yi, bëggoon ko indi ci paramètre bi nga xam ne ci lañ ko doon defee, bëgg ko yóbbu ci ay waloor nga xam te ni boobaa dafa mel ni ku daa fay 10 000, 20 000 ngay fay. Loolu nag boo xamee ñoo xam ne ci kaw askan wi lay dellu si, ndax commerçant moom du jaay di perte. Lépp loo xam te ni yokkal nañ ko ko rek ci askan wi la ko tegaat. Ci lañ nag lii buñ ko bàyyee mu jàll, boobaa liggéey bi dina jafe. Ci lañ jug xeex ko, def grève 72 heures, 3 fani grève yoo xam te ni commerçant yi bokk ACIS kenn xëyut, kenn jaayut. Loolu nag moo tax ñëpp ràññee ci dëkk bi ngir dañuy xeexal askan wi ak bëgg commerce tege ci kanam. Waaw, ACIS de ak mbootaay la goo xam dañoo booloo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo ngir seen bëgg-bëgg yi nga xam te ni commerce am na ko ci ay jafe-jafe, ngir ñu mën koo faj, ngir bépp xàq ak yelleef boo xam te ni commerçant am na ko te ñu ko daa xañ, ngir ñu mën ko koo delloo. Loolu moo tax ACIS juddu. Moom nag daj na ci 10 régions yeeg ñeent yëpp. Ñu def ko par section, région bu ne am section boo xam ne moo koy piloté. Fii ci Touba nag, région de Ndiarème, ñu samp ma, jiital ma fi, ma war koo piloté. Ci lañ àndandoo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Sunu liggéey nag mooy fexe ba commerce gën a ñoŋ, gën a rafet, dara bañ koo xajamal. Ki nga xamante mooy état, tax ni moom fépp fu doomi Sénégal nekk rek moo la war a aar, war laa yilif, ñëw na def recensement bi fii ci marché bi ba xam lim bi nga xamante ni moo yàqulu. Biñ xoolee ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni recensé na leen, 403 personnes ñoom la nga xam ne ñoom lañ recensé fii ci marché bi nga xam ne ñoom la lakk gi laal. Biñ xaymaa xaalis bi nga xamante ni moo ci yokk, biñ ko xoolee mi ngi nekk 1 milliard 475 millions 25 mille 700, mooy li nga xamante ni génne nañ ko ci recensement yi nga xam ne moom lañ doon def. Ki nga xam ne mooy borom dëkk bi di xalifa général des mourides, suñu borom yàlla na ko fi yàggal lool, moom ci moom ak yërmandeem ji bari, yónnee na ñi nga xam ne ñooy sinistré yi 100 millions. Ñeneen bonne volonté yi nga xamante ni ñooy ay taalibe Serigne Touba, ñoom itam fekk si ko fi, kenn ku ne di def ni nga xamante ni noonu la ab taalibe di defal mbokkum jullitam. Ki ci jiitu di Souley Diagne, moom itam indi fi segub 10 millions. Waa UNACOIS jàppoo di suñuy mbokki commerce, ñoom itam ñëw indi ñu segub 2 millions. Ablaye Dia borom Sénico moom itam indi ñu segub 20 millions. Ab kii di Moustapha Fall moom itam di opérateur économique di doomi Touba, moom itam indi ñu segub 20 millions. Maanaam loolu buñ ko boolee ak li nga xam te moom la fa état bi indi di 50 millions ak bonne volonté yi nga xam te ñoo nekk ci dëkk bi, kenn ku nekk def, yaakaar naa fi mu toll romb nañ 200 et quelques millions yoo xam te ni jot nañ ko ci ay ndimbal. Kon nag loolu day dalal sunu xel bu baax a baax, ndax état it xam naa ne comme def nañ recensement ba noppi, du ñàkk dédommagement boo xam ne xañ na dina ko def ci ñi nga xam te ni ñoo yàqule. Di sant bu baax nag ñi nga xam te ni ñooy autorité dëkk bi, ñoo itam ànd nañ ko ak ñun, lu mel ni mairie ak mbooleem conseil ya fa nekk ak mbooleem délégué de marché yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi di commerçant yi. Ñoom itam kenn ku ne jàpp nga ci di ci dox doxin woo xam te ni mooy bi nga xam te ni moo war suñu diggante ak yow. Kon nag loolu ñu koy rafet lu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala lii moom gëj fee am ba baax a baax te ñu koy dégg te bañ fee am. Loolu nag ci lañ jógee fas yéenee organisé wu defaraat marché bi, fexe ba tege ko ci ay yoon yoo xam te ni yu normal lay doon, yoo xam te ni anarchique bi amoon na yëpp dañu fas yéene ñu ànd defar ko. Ndax ab dem marché kat, yaakaar naa ña fa nekk rek ñoom mën a ànd xeex ko, fexe ba jaar ci yoon, waaye kenn du jóge ci àll ba ñëw di ñu ko defaral. Loolu nag bi ñu ko yëgee ci lañ daal di def suñuy démarche, def suñuy waxtaan, lëkkaloo ak ñi ñu war a lëkkalool, xeex ànd ak ñi nga xamante ne ñooy techniciens yi ak mboolem architectes yi, kenn ku ne ñu woo la am liggéey bu ñu la sant ngir ñu seet noo xam te ni noonu lañu defaraat suñu marché. Ndax marché bi kat jàpp nañ ñoo ko war a defal ba méngoo ak jamono ba nga xam te ni dañuy royee ci ñun. Loolu moo tax ñu wut ay techniciens yoo xam defaral nañu ay plan yoo xam te ni waxtaan nañ ci ak suñuy ñi nga xam te dañ ko seqal ba déggoo ci, war na ne dañoo bëgg ku ñu defaral te nii la ñu bëgg ku ñu defaral. Li ci des mooy waxtaan ak maire bi nga xam te moo autorité locale bi, bu ci d'accord incha Allah ñu ànd ak ñi nga xam te ni ñoom ñoo am xalaat bi. Yaakaar naa suñ ko defee, yaakaar naa dinañ fi jógee am solution boo xam te ni moo gën a rafet te moo gën a baax. Te loolu incha Allah ñoo ngi koy séntu ci maire ngir li nga xam te ni moom lañ bëgg ñu defar ko, defar woo xam te ni yaakaar naa dina mucc ayib.
Nekkan ci marché bi di xale di góorgóorlu, Yàlla ñëw ak dogalam, Waaye dañ koy nangu rek, dañ koy nangu, ndax Yàlla moom lu mu dogal dafa gën, dafa gën. Metti na nag, metti na, parce que xale bu dee góorgóor, amul kenn ku ko jàppale. Yàlla def muy góorgóorlu boppam, di góorgóorlu boppam ba place mu def ci lu mat cent nangam million, mu ñëw lakk noonu, dina metti, dina metti. Waaye itam ñu lépp itam ñu sant ko Yàlla, sant ko Yàlla, wax dëgg Yàlla, te xam ne Yàlla moo nu ko joxoon, bu ko neexal mu jël ñu aussi. Te itam ñu gestu gis sëñ bi suñ ginnaaw, wax dëgg Yàlla sant nan bu baax, gis waa Aziz ñëpp jàpp ci, parce que mbir itam, parce que daanaka man booy xool, man affaire bi méttiwul ci man, mais ma xoolee sama place daanaka ñëpp di jooy ndax méttit, xaw na maa triste.
Di sant waa Dakar Média ci seen acte bu rëy bi ñu def ngir fexe ba li nga xamante ni moom la Sénégalais yi soxla, ñu koy dem di ko li ko xayma, di ko xool, fexe ba fu mu nekk ñu jëli ko fa, indi woon leen ko, ngir muy information boo xam ne kenn ku ne da ko soxla ci sa dund, mooy loo xamutoon wala looy dégg wala looy gis te xamoo ko, nga fexe ba toog fi nga toog tappe sa site bi nga soxla mu génneel la ko. Loolu day am lu solo. Kon nag ñoo ngi leen ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa, suñu borom yokk leen, kawe leen ba li ngeen yéene liggéey réew mi ak Sénégal ci wàllu communication ngeen egg foofu kenn eggut. Di leen remercier bu baax a baax, di santaat waa marché Ocass ñoom tam ci bu baax a baax, ndax ñoom ñi nga xamante ni bi yëf yi dalee seen kaw ànd nañ ko gëmu Yàlla bu wér a wér. Tiis wi li muy metti metti it, wax dëgg Yàlla, kenn ku ne nangu nga ko te nangu ko te gëm ko, te loolu rek mooy am solo. Kon te Yàlla boole ñu nekk benn, ñun ñëpp ñu àndandoo di xàccandoo dóorandoo. Tey may ñu organisation boo xam te ni ñu tuddee ko Association des commerçants industriels Sénégal, ñëpp bëgg ci adhéré wu, ñëpp wane ne kat liggéey bi ñu def lu rafet la, loo xam te ni rek moo ñu may liñ bëgg. Ñu fexe ba sudiwu booloo nekk benn. Képp koo xam te ni dégg nga ko, nga ñëw di masawu, te boo ñëwee jaar ci association boobu, mu ànd ak yow, dalal la, wan la sinistré yi, wax li nga bëgg a indi ci ndimbal yëpp, nga jaarale ko ci moom, mu àggale ko fa nga xam ne fa la jëm. Loolu it wax Yàlla lu rafet la, ndax lépp loo gis mu dox rek, organisation moo koy doxal. Di leen jaajëfal baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Bismil ilahi.